Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaaraat, di amaan mbégte ak kontaante, dellu siwaat ci naafila gi nga xam ne Sëriñ Souhaïbou Mbacké indi na ko ci téereem bi di Xuratul Ayn ci guddig juróom-benneel gi. Mu mel ni dañ ci julli ñaar raaka, raaka bu ci nekk ñu jàng ci Faatiha benn yoon. Bu ñu noppee ñu teg ci Ixlaas 12 yoon. Mu mel ni ñaar raaka la, raaka bu ci nekk ñu jàng Faatiha benn yoon, teg ci Ixlaas 12 yoon. Sëñ bi ne képp ko xam ne julli na julli gi, dana mel ni ko xam ne julli na 1000 raaka ci maqaam Ibrahim, di bërëb bu sell ba nga xam ne ku fa julli sunu borom nang ko. Waaye mu mel ni koo xam tamit julli na 1000 raaka ca fa nga xam ne mooy Màkkatal Mukarram, di bërëb bu sell. Waaye te mel ni ko xam ne jël na 1000 dërëm saraxe ko. Waaye mel na ni ko xam tamit leel na 1000 doomu aadama yoo xam dañoo xiifoon, mu jox lañu lekk ba regg. Waaye wax nañ ba tey it fa mu koy julle ba fa ñaane soxlaam, sunu borom dana ko fa nangul. Waaye dana mel ni ba tey it koo xam ni moo jox na ndogu ñi nga xam ñooy xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yépp, mu jox la ñoo ndogu ba suur. Waaye bu jullee julli gi, sëñ bi nee na bu faatoo dana mel ni koo xam ni dafa dee ci xare. Te wax nañ jamono ji muy faatu it, li nga xam ne mettitu dee, sunu borom dana ko ci musal. Te fi nga xam ne mooy bàmmeelam, dees na ko boole ci li nga xam ne moom mooy daari àjjana ya. Te wax ni ba tey bu keroogee ma xiyam bis buy dekki, dana dekkaare leer gu mel ni jant bi, ànd ak xeetu gëtt gu neex mu àndaar ak moom. Te dana dugg àjjana te dees ko xisaab. Te li gën a yéeme it, nee na bu keroog yawmal xiyaam dees na ko boole ci yonent yi, ci mbooloo moom lay bokk. Ko ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom gën ñoo kàttanal ba ñu mën ko joxe, mu nangul ñu ko bi jaahi seydi saadaati alayhi xayru salawaat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.